Waaw, bismillah. Youssou Dieng ne di léppam, di sunu lépp ñun. Youssou Dieng ñëw na ne teewal fi Wally Seck, waaye itam moom Youssou teewal ci boppam. Youssou ngi nii toog, bu ñu yeggalee incha Allah jox leen kàddu. Waaw. Ajaratu Sooda man ma di ñaan ñu defal yaay Xaar Mbay ñaan fàttaliku ko. Nee ñu bëgg salaatu Fatiha, 11 xul ak benn, salaatal Fatihi.
Jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes. Fi ñu dooree suñuy kàddu moom mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax ñi ki démb la ñuy jot xibaar bu tiis boo xamante ni wàcc na ci Sénégal, pour bañ a wax métit, ndax Yàlla sañ ko dogal ñuy wax ni métti nañu. Mais it bi muy amee nangu nañu di ñaanalaat ki nga xamante ni moom mooy suñu maam, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla jégal, yàlla na ko Yàlla xare aljana. Booba tey ñu ngi gis nit ñi di jóge fu nekk, ku nekk di bàyyi ay yitteem ñëw fii ci kër gi di ko jéem a bokk ak waa kër gi. Waaye ki nga xamante ne moom la ñu jàkkaarloo dootuñu leen ko présenté, ndax ku ko xam xam ko ci njabootu maire bi, ku ko xam xam ko ci Sénégal, ku ko xam xam ko ci lépp loo xamante ni buñ ko gisee rek mu nekk lu rafet da ciy teew. Suñu grand, suñu lépp, macha Allah, heure bu ñu dajee daf ñuy yombalal lépp. Dañu koy nuyu ginnaaw bi ñu la jaalee li ñu bokk, ñu dugg ci waxtaan bi.
Ñu ngi leen di fay, di am contentement bu baax a baax a baax ci seen teewaay, di nuyu téléspectateur ak followers yi di ñu seetaan à travers les réseaux sociaux, internet yëpp. Ñu ngi leen di bëggee, di massawu ñëpp nag, ndax Adja Xaar moom yaakaar naa ne Sénégal gépp ko bokk, ndax dafa bokk ci ñi nga xamante ni doomi Sénégal la. Réew mu nekk day am ay doomi boppam. Adja Xaar Mbay Madiaga ci nit ñooñu la bokkoon, doon doomu réew mi. Ñun ñi ñëpp dañoo xàmmee rek xam ko ci muy bëgg la ñuy waxee ci patriotisme bu mu amee woon ak taxawaay bu rafet bi nga xamante ni taxaw na ko à travers la culture sénégalaise. Ah, mbokk la, waaye tey duñu waxee mbokk. Sadekh mii taxaw cuun, yaayam ak Adja Xaar bokk benn baay. Moom am na ay doom yoo xam ne samay cousin lañu. Kon mbokk la, dëgg la, waaye nañuy wax nit ñi selon seeni qualité, selon sacrifice ak présence bi nga xamante ni présente nañ ko durant seen dund. Seen dund gépp dañ ko bëgg, seen dund gépp dañ ko servir Sénégal. Donc nañuy wax ci yooyu yu am maanaa yooyu nga xamante ni tubaarkàlla fonctionnaire la woon ci Sorano, dem na ba nekk fa directrice, doon ndaanaan boo xamante ni bëri na ndaanaan yu ñuy déglu tey à travers le monde, ci ay loxoom la ñu jaar. Ah, ci politique bi, ci diine bi, ci rôlam bi nga xamante ni moo doon rôlu yaay ci yare, yooyu yëpp mu remplir ko te yëpp rafet. Nañu wax ci qualité yu am maanaa yooyu tey. Ci qualité yooyu moo tax Sénégal gépp ñëw. Bu doon loolu rek la, bu dul woon ak loolu sax ay mbokk rek a fi ne. Mais boo xoolee tey Xaar Mbay Sénégal gépp la bokk, moo tax kenn sañ ta tax ñëppay ñëw, ndax ku ci ne séq na ak yow lu war a tax nga sol sa dàll déplacé wu ak foo mën a dëkk ci àdduna wala nga dëkk ko ci Sénégal, nga ñëw jàkkaarloog njabootam, ne leen sigil ndigaale, ñu ne la sigil sa wàll, ndax Xaar Mbay moo ko séq ak àdduna.
Bi muy amee gis nañ ngay def déplacement ñëw fii. Sànq sax ñu ngi dégg ci tànt bi que da ngaa ñëwal sa bopp, waaye da ngaa ñëw ak Wally Seck. Bi ko Wally yëgee, nu mu def ba ngeen génn yegg si?
Amee naqar rek, ndax moom mooy bàjjenu Waly. Waly laa fi mujjee àndal, ñu ñëw seet si ko. C'était un 8 mars, muy journée de la femme. Waly ne ci journée de la femme bi damay dem seeti sama bàjjen Adja Xaar Mbay Madiaga, rendre ko hommage ci bis bi, ndax jigéen la, yaay la, bàjjen la, waaye soppe la. Ñu ñëw fekk ko fii, ndeysaan mu kontaan, ñëw saafonteeg moom. Muy ku bëggoon Waly nag. Coow Waly yi mujj rek woo na ma téléphone di wax: Youssou Dieng, damaa dégg ci rajo bi ñuy wax ci sama sët bi Sama doom ji te sama xel dalul, ma xelal, ma dalal xelam, muy soog a coupé. Kon Adja Xaar suñu yaay la woon, suñu maam la woon, suñu xarit la woon, di nit ku baax, di koo xamante ni boo déggoon muy way nga xam ne jàngalekat la. Dégg nga woyam bi mu naan bala nga ne nambay day fekk yaa nga fa. Xale yi muñ leen, ku leen juróon yërëm leen, ne añ reer ndekki ñetti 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 taal la, bëccëg gi ñetti taal la, weer wi 90 taal. Xam nga ne kooku ku am yërmande la di wax. Li may insister nag mooy seen rôle ci éducation matale nañ ko, te ci carrière lañ nekkoon. Seen rôle ci diine ji matal nañ ko, te ci carrière lañ nekkoon. Mais tubarkàlla, seen rôle ci sëy matal nañ ko, te ci carrière lañ nekkoon. Occupé lool, di wër àdduna, di dem fu ne ci Sénégal, di dem fu ne ci àdduna, waaye terewul li leen waroon ci kër ga ñu ngi koy def. Kon ñoom ay éducatrice la ñu woon, Adja Xaar Mbay Madiaga.
Mais ñoom dañoo am chance boo xamante ni ñun sax suñuy jamono mën nañ ni ñun fekkee wuñu lu bari ci ñoom, wala boog umpale nañu lu bari ci ñoom, waaye teewul ba tey fii ku leen gis bëgg leen. Luy may loolu?
Waaw, mooy am kilifa, mooy li ma la wax, carrière boo ko amee di ko dox, mais du melal ni nga war a mel rek. Succès kenn du ko yanu. Succès da nga koy cof te xam ne Yàlla la ak jagle. Yàlla moo jagle nit ñi di la gis di jooy, nit ñi di la gis di xëm, nit ñi di la gis di tàggalu ko seen sago. Waaye yow da nga war a rester humble, da nga war a rester la tête sur les épaules. Comprendre nga? Ku ko ci def mucc, ku ko ci deful nag, da ngay xëy rek ne nu mu demee nii.
Looy dénk njaboot gi?
Waaw, njaboot gi, Maguette Fall tubarkàlla, ku suñu xel dal la ci moom, ndax ku am kilifa la. Musta woon yaayam gannaaw, musuta woon yaayam gannaaw. Adja Xaar amul woon téléphone. Téléphone Maguette Fall, saa yoo wootee Maguette Fall ngay jot. Mu wéttali yaayam tubarkàlla, wéttali ko, cëral ko, teg ko place tubarkàlla, ba nga xamante ni li waroon xaar ci njaboot gi yëpp ci loxoy Maguette Fall la ëlbati ko ak magam yu baax yeeg rakkam yi. Kon kay xel dal na. Xanaa di ñaan ñu am xolu muñ, te Yàlla mi nga xamante ni moo jël yëfam mu teg ci njaboot gi loxo, may leen xolu muñ. Di ñaan Yàlla bu gëj fi, waaye yaakaar naa ne lu ñu doon jàng yëpp jàng nañ ko ba mokkal. Amuñu lu leen di yabe.
Waaw, ndax gis nañ benn témoignage bu daw yaram si suñu yaay Soda Mama Fall démb, mu ne moom moo tax ñu am kër, daf ñu daan xelal ci ni ay xale lañu, war nañu lii, lii war ñu ñuy xaar. Tey bu fekkee ni nit mi ngi jiital nit, wala boog nit mi ngi topp nit, wala boog nit mi ngi nekk ak nawleem di ko digal yooyu day firnde mbaax gi nga xam
Waaw, ñoom seen ànd dafa rafetoon. Xam nga ne Adja Xaar mooy seen yaay, seen yaay la, seen mag la. Dalal leen ci Sorano, dem ba nekk seen directrice, dem ba nekk seen présidente ci association bi ñu amee. Waaye lépp tubarkàlla rafet ci seen ànd, rafet ci lu ñuy wone. Saa yoon gisee ñooy ànd, bu làmb amaan ñooy ànd, bu ñu leen woowee ci côté politique bi ñoom ñooy ànd, bu ñu leen woowee ci événement, spectacle, lu mu mën a doon ñoom ñooy ànd. Kon lu jaadu la. Xaar da doon mag ba pare, wax naa la ko léegi, di éducatrice, éducatrice la, ndaanaan bu mag. Waaw, parce que nu ngéwél ñàkk na, Sénégal ñàkk na, waaye tarixatul tijaaniya ñàkk na.
Ñu ngi la koy jaale waat.
Jërëjëf, ñu koy jaal waa Tëngéej nag. Tëngéej, Xaar dafa feeroon ci nekk doomu Tëngéej. Fu mu mus a taxaw, Tëngéej la représenté. Moo tax centre culturel bii ñu ko tuddee, def nañ leen war te ndokk Yàlla bañ ko defee bu muy dund. Waaw, di remercier Bakane Seck, barke Demba Ndiaye la ko rendre hommage. Di remercier Omar Diaw Seck, rendre na ko hommage il y a 2 ans de cela. Kon Adja Xaar, nit ñi jéem nañu ci jaajëfal ko ci bi muy dund, te loolu dafa am solo. Yàlla na leen Yàlla fay.